Alhamdulillahi allazi zayyana as-samaa bil kawaakibi wa zayyana al-arda bil ka'bati wa zayyana ash-shuhur bi shahri ramadan al-mubarak wa zayyana al-layala bi laylati al-qadri wa zayyana al-anbiya bi Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi ñëpp, ziyaar ñëpp, balu àq ñëpp te di leen ko baal, di ñaan ci borom bi am jàmm ak salaam, sutura àdduna ak àllaaxira, Yàlla nañ ko Yàlla defal te defal leen ko. Di nuyu bu baax sang yu tedd yi fi ne, di nuyu bu baax suñu sëtu maam borom Tuubaa bu tedd bi ñu daje fi daaw, Yàlla nañ fi yàgg daje. Nuyu sama xarit, sama soppe, ñu ko jege sa lool, waaye nag nuyu suñu bopp muy kii di Cheikh Mouhamadou Lamine Mbaye. Tey ci suba defe naa mooy Samba afwan, waaye defe naa sori woo Mbaye de, yow mii ku la topp dugal dugal ci taq ripp ci mbay gi baax na. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine Samb di sunu lépp lépp lépp, yaakaar naa loolu dootuma fi ne di ko wax suñu diggante ak moom. Moom kër gi xam na ko, famille bi xam na ko. Kon Yàlla Yàlla aaral ñu leen, nuyu sang yu tedd yi. Mu mel ni Amadou nii la. Waaw waaw, tafsir na tafsir ma dooki njaay yaay cheikhal islam. Rim bi neex, misaan bi neex, guddi gi dafa neex, li daje ci guddi gi neex, bu ñu yóbbu tiyaaba ju neex la ñu yóbbu. Yàlla Yàlla barkeel ñëpp. Oustaz dañ ko fekk muy waxtaane lu am solo. Guddi gi ku ne jàng na xissa Shamunul Azi, ñëpp jàng nañ may gi ko Yàlla may, daraja ji ne ci moom, barke bi ne ci moom, loolu lépp dajaloo ci moom ba guddi gi mu bokk ci ñi tax suñu borom wàcce ci saaru rëy wi. Waaye Yàlla ñu Yàlla fayal mag ñi, ndax rek wax naa leen ko fi. Ahmed ngi ziar Mbaye, da nga naan rek Baye Cheikh ziar Mbaye, da nga naan rek soxna waaye sama sœur ñu ngi koy nuyu di ko ziar, da nga naan inna anzalnaahu fii laylatin, waaye tontu leen ma waay, daara la nag de, koñ bii ay borom xam-xam rek fi ne. Inna anzalnaahu fii lay wa ma adraka ma lay, nga am ñaata? Inna anzalnaahu fii wa ma adraka ma lay latul xadri. Dafa naa am nga ñett ci saar bi. Lii tax ñi koy def guddi tey jii laay wax rek, dugg ci lu ndaw, bàyyi gars yi ñegal li ci des, ndax Lamine moom comprendre nañu ba xam ne fi ñu jëm, waaye nag dañoo amul ku dul moom muy suñu xarit. Moo tax at mu jot fu ñu mën a dem fi la ñuy ñëw ci diggu guddi gi, fu ñuy mottali ñu mottali ko. Xam nga saar wi noonu la tëddoo, waaye booy wax laylatul xadri baat bi ci Alxuraan da ngay fekk muy juróom-ñeenti araf. Da nga naan la, ni ay, ni la, ni tu, ni a, ni àll, ni xa, ni add, ni ri, nga am neuf. Neuf yooyu ci lettres yi boo ko dóoree ci trois fois yi nga ko am, bu sa mathématique baaxee wala sa calcul baax, da nga naan ma trois fois neuf, trois fois neuf, yaa ngi ci guddi 27. Ah, rue bi nii, rue 27 la bii bi. Waaw, kon ñu ngi ci rue 27, guddi 27. Mamadou Amine Lamine, ñu ngi ci rue 27, waaye guddi 27. Yàlla Yàlla barkeel ñëpp. Waaye wax naa léegi fi mu jógee, guddi gi li muy baax baax Lamine, li muy bari doole, li ci ne kenn xamul lu mu toll. Laaj naa fi mu jógee, guddi gi ak guddi juddug Rasul kan moo ko doole? Waaw, laaj naa loolu. Guddi gii di guddi Laylatul Qadr nga xam ne xayrun min alfi shahri, 84 ans yu tegal 3 mois, guddi gii ko gën.
Waaye ñeent rek la guddi gi mënul ci ñoom. Ñoom laay wax rek nag Amadou, loo wax nga lu ma ñànk tey rek nga fas yéenee soos. Mais dama ni ñeent ñi guddi gi mënul ci ñoom dara. Bangal sa baaraam. Yonent bi nee na mudminul xamr, naankatu sàngara, guddi gi mënul ci yow dara. Yaa ngi ci Yàlla musal. Waaw, kuy naan sàngara am nga problème de, guddi gi mënul ci yow dara. Waaw, gi guddi. Xam nga kan mooy deuxième bi? Li ma lay wax mu ngi ci Duratu Naasixiin. Yonent bi ne na xaati waraayin, koo xam ne ci koñ nga dëkk, ñaar ñu ànd nga fexe ba tàqal seen diggante. Am na fa fii nii teral leen. Heureusement jàmm gën, xam naa rek warul bari. Waaw, leen comme que yéen moom am na fi, ngeen lijjanti ko rek. Ah, koo xam ne ñaar ñu mu seen mu ànd mu ñu tàpp dexase leen, kooku guddi gi mënul ci moom dara. Dooma laaj ki ci des. Wax kay, bàyyi leen xel. Xaatiwu rahim, dama ni ubbi leen noppi. Ñaar ñuy ànd nga fexe ba dog seen diggante. Raxmu boo ko déggee bokkut ak ruxam, bokkut ak raxma. Arab dafa riche. Dama ni ñaar ñoo xam ni foo leen séenee ñu ànd nga fexe ba dagg seen diggante. Bi ñu nekk nag bokk na ci dog mbokk muy benn, dog relation muy ñaar. Jëkkër ak jabar di sëy ngay dog, xeetu dog yooyu lu Yonent bi tuddee xaatiru raxim, dog mbokk. Boo liggéey mënul ci yow dara, li ko déggee bari yërmande. Ak kan dama ko laaj, am na ko def de. Ki ci njëkk nee naa la mooy nankatu sàngara. Deuxièmement bi nee naa la mooy ki nga xamante ni dog mbokk rek mooy mbiram. Troisièmement bi mooy ki ma fekk ki doon waxtaan, li mu doon waxtaanee mooy aakul waalidayni. Koo xam ni bu sa papa nee gauche nga ne droite, bu papa nee droite nga ni gauche, bu papa nee gauche droite nga ni ko non papa, gauche droite baaxul. Kenn xamul foo jëm, waaye Yàlla ko am ful la. Ñi bañoon liggéeyal seen papa yeeg seen yaay yëpp, Macky Sall woo na leen, Idrissa Seck woo leen, keneen ak keneen woo leen, ñu liggéeyal ko par force, par force ne kenn du leen fal maire, kenn du leen fal député, kenn du leen fal adjoint, kenn du leen fal tous. Kenn rek a des, kenn rek a des. Defe naa kenn laa dese. Du ngeen ma laaj kooku kan la? Mooy ki nga xam ni ku mu xulool fas yéene wul jubóog yow, jëlul décision bi. Mbokk yëpp bu mu dajaloo ni ko bàyyi li nga jàppoon, kii yéen a bokk, mu ni du ma ko def tey, du ma ko def suba, du ma ko def gannaaw suba. Xam nga ko def loolu? Kenn rek a def loolu, di sama yaakaar, di seen yaakaar. Mohamed, kenn rek def loolu, di sama yaakaar, di seen yaakaar. Nga xam ne bu dul woon ak moom, Yàlla du amal dara, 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 dara. Lu Yàlla amal mi ngi ko amalee ci barkeem, ci darajaam, ci mën-mënam. Amadou kookan la?
Muhammadu Sayyidil akwaan kulli bi.
Loo wax rek ma jël, ñu gaaw ko ci 3 minutes teg micro bi nag.
Ku bëgg a dem Makka defal ni Muhammadu Sayyidil akwaan kulli bi.
Dafa mel ni ñu bëgg a dem Makka ngi tànt bi de.
Muhammadu Sayyidil akwaan kulli bi.
Waa ni ñu bëgg a dem ziyaara ji Rasulullah yi waay.
Muhammadu Sayyidil akwaan kullihim.
Yéen ñi bëgg a dem ziyaara ji njool Makka waay, ana ngeen?
Muhammadu Sayyidil akwaan kullihim.
Dama ni ku bëgg ziyaara ji yonent Yàlla Muhammad neel ñokkee taxaw ni kenn du Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Sayyidil akwaan kullihim.
Mouhamadou Lamine, maa ngi ci sa turandoo di Rasulullah.
Muhammadu Sayyidil akwaan kullihim.
Eh, njool Makka ay ramu gaa yi xamoo.
Wa afdal saadaat al axyaar fi l xidam.
Mbaa yëg nga ni njool Makka ay ramu gaa yi, mbaa yëg nga loolu?
Sayyidil akwaan kullihim.
Dama ni mbaa yëg nga ni Rasulullah yi mooy ramu jaam ñi?
Sayyidi Sayyidil akwaan kullihim.
Dama ni koo koy yaakaaru bàyyi Serigne Fallou Mbacké.
Ku sopp Rasulullah Muhammadu Sayyidi saadaati jumlati.
Bàyyi Serigne Mourtada Mbacké alamu xanaa soppe
Ku sopp Maam Borom Tuuba.
Ñu sopp Serigne Touba.
Tuuba.
Ñu sopp maamu kii toog.
Muhammadu Sayyidi saadaati jumlati.
Ku sopp Serigne Touba Mbacké loxo doy na waay.
Muhammadu Sayyidi saadaati jumlati.
Waay doy na waay yow tam. Waay doy na waay yow tam.
Ku bëgg dem Bamba defal nii.
Waay soxna si doy na waay yow tam.
Ku sopp Maam Borom Tuuba.
Jërëjëf yow soxna si.
Muhammadu Sayyidi.
Yàlla Yàlla fay la yiw. Juzita xayran wa kufita laa la xayta ma baqayta turran wala dalaran.
Waaw waaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw.
Amadou loo teg dégguma la.
Sayyidi saadaati jumlati.
Yéen ñi sopp bàyyi Serigne Fallou Mbacké ana ngeen waay?
Muhammadu Sayyidi saadaati jumlati.
Sa maam ju baax ga góor gi demoon Gabon, jaari wiiri wiiri, jaari Maa yombe samp jumaay Tuuba, samp jumaay Njaareem, nu mu tudd Xaadim, nu mu sant Mbàkke, bàyyi Sëriñ Fallu Mbàkke góor gi demal dogo ku ko sopp loxo ca kaw.
Loxo ca kaw, loxo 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 loxo.
Nee naa ku dugg fi muru dugg génn dara dalu la, xam ni mburooy mbër.
Waaw waaw
Ki dugg fi muru dugg génn dara dalu la, xam ni mburooy mbër.
waaw waaw. Xam ni mooy wallaay xam ni.
Ki dugg fi muru dugg génn dara dalu la, xam ni mburooy mbër. Ko koy Sëriñ Tuuba Mbàkke borom isa katabtu ihtazul arshul baqi sama sabat malaika tibaqi borom raamal wara layla fadilin musrina loo wal fadlu inda rasulillahi xaraaru.
Loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw. Waaw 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 waaw. Layla fadlin fadlu rasulillah.
Bàyyi Sëriñ Fallu Mbàkke, ana muriti waay, gisuma leen waay, fu ngeen nekk waay?
Waaw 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 waaw.
Amadou guddi na loo teg.
Baba nee na Muhammadin sayyidi saadaati jumlati
Serigne Touba nee na mooy sangu prophète yi moom nabi.
salla alayhi bi taslim kama bada
Sa maam nee na ci barkeem ci la ñëpp yi demee aljana.
xaala aminu
Rasulullah mooy jiitu, gaa yi bu topp ci ginnaaw.
min mawla nubuwwatihi fi salsali qad bada.
Dëgg-dëgg Muhammadu moo tax sa maam nag neexul ba neexul, waaye li mu tagg rasul kenn xamul lu mu toll.
Ku sopp Seydi El Hadji Malick defal nii.
Waaye dañuy seeti maami Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aïdara.
Cheikh Saad Bu nee na
Ku sopp Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aïdara loxo ca kaw waay.
wuldu Mamad Faadal
Kookoy sëtu Cheikh na Cheikh Sadbo.
wundeli Muxtaaro
Maami Chérif Atxaana Aïdara, maami Chérif Aya Aïdara.
wundeli Muxtaaro.
Murada min ijaadil xalqi ijaadu ahmadan li faqi raqi akramu man raaw ana soppe Cheikh na Cheikh Sadbo yi waay.
Ku sopp Seex Saad Faadal wuldu Mamad Faadal wuldu Mamad Faadal wooy.
Ku sopp Cheikh na Cheikh Sadbo loxo ca kaw. Lan la wul woon fa déggal Muhammad sa turandoo la gaa yi tagg, ah
إن الفؤاد سقفا
sa turandoo la gaa yi tagg Muhammadu Rasulullah.
إن الفؤاد سقفا
Cheikh na Cheikh Sadbo nee na sama xol dama jékki-jékki mu ne tàppet xar.
بحب خير المصطفى
Ñu ne ko ku la daaneel, mu ne ki ma daaneel mooy sama maam Muhammadu Rasulullah.
سلالي بتسليم.
Cheikh na Cheikh Sadbo nee na dëgg la kay, Alaaji Malick jàmbaar la, Serigne Touba jàmbaar la, ndax bul fàtte Maam Maram Mbacke moo jur Amadou Farimata Mbacke, mu jur Mati Mbacke, mu jur Maam Ousmane Sy, mu jur Seydi Hadji Malick.
Waaw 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 waaw. Loxo ca kaw, loxo ca kaw. Waaw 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 waaw
Maam Maram Mbacke moo jur Maam Balla Aïssa, mu jur Maam Mor Anta Sali, mu jur Serigne Touba Mbacke. Ñu bokk menn maam, ku ci bokkul waaye góor waaye yow aw loo teg dégguma lay fenn wi
waaw waaw. علامات حب الله Ku sopp Seydi El Hadji Malick
dégguma la. E ñu seeti góor ga,
Mamadou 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 Malick Mamadou Mamadou Malick Mamadou Malick
ñu seeti góor ga da baax. Maam Serigne Mansour borom daara yi. Ey ku soppi maam Serigne Mansour borom daara yi.
Mamadou Malick
Waree sa maam Alaaji Malick borom géew wasifa yi.
Mamadou Malick
Ku soppi borom septième gaar loxo ca kaw bàkkaar ci suuf.
Mamadou Malick
Maam Serigne Mansour borom daara yi, borom dërëm yi, borom limousine bi, borom oto bu jekk bi, borom dara yi, borom sañse bi.
Mamadou Malick Mamadou Malick Mamadou Malick Mamadou Malick Mamadou Malick Mamadou Malick Mamadou Malick.
Ay Serigne Mansour ko sopp waay, ku sopp borom daara yi waay, ku sopp borom daara yi xanaa newu leen borom dërëm yi laa wax ku ko sopp,
Ay waay Serigne Mansour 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 ay waay Mansour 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 Mansour
borom sañse bu jekk ba, borom xilaasu saab, borom mantiq ba waay, borom bayaan ku ko sopp waay, waaye ku sopp bàyyi Maam Malick Si waay, ku sopp borom daara yi new leen fi, ku sopp maami borom daara yi,
Mansour aka def leen ni Mansour Mansour
ku sopp maami borom limousine bi, borom dara yi, borom dërëm yi, borom oto bu jekk ba.
ay Mansour ay Mansour Mansour ay Mansour Mansour
Ce marabout, ce marabout du verbe c'est conjugué dans le domaine de l'habillement, élégance, raffinement, beauté du geste.
Mansour ay Mansour Mansour Mansour. Loxo ca kaw Mansour, loxo ca kaw Mansour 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 Soro Mansour Soro Mansour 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 Mansour.
Ce marabout du verbe c'est conjugué dans le domaine de l'habillement, élégance, raffinement, beauté du geste, à la recherche des milieux humains, les microbes accèdent quelquefois aux muqueuses, aux muqueuses, aux muqueuses, aux muqueuses. Et ku sopp Rasulullah waaye
Loxo ca kaw علامات قالوا إلى زمانات مالزونته من